Alhamdulillah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen baalu ax, di leen baalu. Comme ni ñu ko doon defee ci koor gi rek, ñu doon jéem a andi suñu participation ci koor gi, ci li nga xamante moom mooy suñu chaîne YouTube bi. Gannaaw loolu nag, ay ndongo lañu, suñu am ay suñu moroomu ndongo yoo xamante ne ñu ngi nekkoon ci classe examen yi, nga xamante ne dañ doon defante ak ñoom chaque année, dañ doon ñëw ci école yi ak ñoom di jàppalante. Waaye Yàlla def na ren corona bi moo tax déplacement mënul am. Kon ñuy ñaan Yàlla rek mu saafara feebar bii nii, incha Allahu rabbi. Ñu bëggoon ñëw si ñoom rek, ñoom tamit ci yenn matière, incha Allahu rabbi, ci ay ñi koy def ñuy nekk ay taalibe ñu wuti la ñuy doon, incha Allahu rabbi. Tey ñu àndi leen li nga xamante ne moom mooy alxarbul alami al ula, mooy première guerre mondiale. Moom lañu bëggoon andi, mu nekk li nga xamante ni moom mooy sunu première leçon ci taarix booy commencé ci la nekk ci commencement bi. Kon buñ ne kon première guerre mondiale rek, kon am na beneen guerre bu am, parce que première bu amee rek am na lu ci topp. Kon ci muqaddima bi mu ne sahamat awaamil mutaaddida fi ndilaa ula harbul alamiya ma bayna 28 yuliyu sanatan 1914 wa 11 novembre sanata 1918. Waaye nag wa tabaraha al baadu harban impérialiyan bayna duwal al européen. Kon sahama ay sharakat, kon participé na awaamil mutaaddida, ay facteurs yu bari, fi ndilaa'i harb ula harbul alami. Kon bokk na ci ay participation ci ay facteurs yoo xamante yu limu la ci lu andi première guerre mondiale. Kon guerre mondiale nag, buñ koy wax, dafa am ci ay li nga xamante ne fa la amee woon date li commencé 28 li nga xamante ne moom mooy juin 1914 ba 11 novembre 1918. Kon guerre bi 14 18 la. Kon su ma doon def examen, ñu laaj ma xaar ba boo xamante ne 14 18 la sax ci ay date kese, man kon man élève bi war naa xam 14 18 lan moo amoon. Kon damay, parce que géographe dafa nekk leçon boo xamante ne, wala taarix afwan, leçon boo xamante ne bu xaw a compliqué la, parce que dafa bëri ay numéro ci biir. Kon da ciy baax étudiant bi wala élève bi xam numéro yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir, incha Allah. Waaye nag wa tabaraha albaadu, kon ñenn ñi jàppee nañ ko li nga xamante moom mooy première guerre mondiale harban impériale, guerre boo xamante ne jaayante doole la. Kon li waral yépp guerre bi am, kon jaayante doole la. Kon jaayante doole bi bay fan la? Nee na bay na duwal al Europe, ci diggante li nga xamante moom mooy réew européen yi. Kon daal guerre bi li ko indi ay facteurs yu bari la, waaye nag am na ñoo xamante ne jàppee nañ ko li ko indi aussi li nga xam ne moom mooy jaayante doole. Mu ne hadasat al harbul alami ula li asbaabi mubashira wa ghayr. Kon li xew ci première guerre mondiale bi ay cause directe ak indirecte la. Kon dafa am lu ko waral loo xamante ne direct la, am na loo xam ne indirect la. Kon cause indirecte yi mooy kon am na lu doon am, mais guerre bi daawuloon am, par maraaxil la doon jaar, mais parce que ghayr mubashir la ñu wax, mais mubashir yi moom direct la, ba ñu amee automatiquement guerre bi dafa am. Kon mu ni al asbaabu ghayr mubashira, moo tax mu taqdim ko, mu jiital li nga xam mooy indirect yi. Mu ne ya'tabir atasaabuq bayna tasallu wa takwin al ahlaf al askariya min asbaabi xuduusi al harbul alamiya al ula. Kon jàpp nañu njëkkante ci wàllu arme ak former ay alliance militaire, loolu bokk na ci li nga xamante ne moom mooy cause yi nga xamante ne ñoo waral première guerre mondiale am. Kon bokk na ci asbaab ghayr mubashira mooy at tasaabuq bayna tasallu wa takwin al ahlaf al askariya. Benn ngeen xam loolu am na ci. Waaye beneen bi am na atanafus al impérial, atanafus jaayante doole ci wàllu doole, al quwwa. Kon beneen bi bokk na ci biir jaayante doole, moo tax mu ne nataja mën nañ génnee.
Ani tanafus al impérialiya xilaal qarni tasi asar. Kon mën nañ cee jàppe wala génnee ci jaayante doole ci lan, ci diggante li nga xamante moom mooy 19 siècle, 19e siècle, tazayada tawattur ay tazayada al quwwa. Kon ci foofu noonu doole bi dafa yokku ci bayna duwal Europa, jaayante doole bi dafa yokk ci li nga xam moom mooy réew européen yi. Loolu nag wa adda zalik, mujj andi ila ziyadati nafaqat al askariya, mujj andi gars yi di commencé remplir li nga xamante ne moom mooy seen armée bi. Nafaqat mooy lan? Liñ doon servir ci armée bi ñu yokk ko. Waaw, wata saabuq ba pare di njëkkante naxwa tasallu, jëm ci wàllu defaru li nga xamante moom mooy arme, bayna Angleterre wa Allemagne, ci diggante Allemagne ak Angleterre. Woo nee na bayna Angleterre, loola baxaral la. Nee na arme boo xamante ne arme bu nekk ci suuf, mooy lépp lu jëm ci wàllu ay dabaabaat, genre de combat, lépp lu dem ci biir rawasat wala ay sous-marin. Kon dañoo dem di defar lu jëm ci loolu. Loolu noonu ñaari li nga xamante ne moom mooy réew la woon, Angleterre ak Allemagne. Waaye nag wa barran, ak arme boo xamante ne aussi day jaar ci suuf, bayna France wa Allemagne aussi. Kon loolu jaayante doole. Waaye nag nee na wakaana nekkoon atawatturu, jaayante doole bi xawiyan, jaayante doole bu dëgër la woon bayna France wa Allemagne, ci li nga xamante ne moom mooy France ak Allemagne. Bi sababi li ko waral mooy almintaqa, ñaari dëkk, Alsace wala Lorraine, ñaari dëkk ñuy wax Alsace la. Kon moo nekkoon taxoon France ak Allemagne di xëccoo xëccoo bu métti. Nee na nag loolu nekkoon na munzu harbu, muy nekkoon depuis guerre boo xamante ni 1870, mi ngi nekkoon depuis guerre boo xamante ni 1870 la woon. Kon loolu yàgg na. Wa zahara an Allemagne, ci la feeñ moom Allemagne, kaanat mu nekk taamal ala rafi, mu nekk di liggéey ngir yokk li nga xamante ni min adadi junudiha, li nga xam mooy limu soldaaram, wa daraja tasalluha, ba pare di yéegal li nga xamante ni moom mooy tasalluha arma, mooy di ko yokk li nga xamante ne moom mooy puissance, li tam li na li tatafawaq, ngir mu mën a dominer wala gagner Angleterre ak France. Kon moo taxoon muy def loolu noonu. Kon léegi xam nañ ci biir ci xayru mubaasiri am bokk na ci ata saabuq bayna tasallu wa takwin al askariya, bokk na ci aussi atanafus al impérialiya. Kon beneen bi mooy lan? Takwinu taxalufaat, mooy former li nga xamante moom mooy ay alliance. Mu ne takawwanan, formé wu na bi Europe ba ci biir Europe ahlaaf, ay alliance, wa takkatulaat ak ay mbootaay. Ahamuha, bokk na ci gën siiw, atahaluf sulaasi, li ñuy wax la triple alliance. Waaw, neen nag lu tax? Parce que triple alliance mu ngi nekk ci diggante Allemagne, Namsa, Hungaria ak Italia. Kon ñooñu noonu ñoom ñoo boole formé li nga xamante ne la triple alliance. Sanatan, mu ngi nekkoon at boo xamante ne 1880 la, ñu tudd leen duwalul markaz. Mu ne nee na wakaana nekkoon mawqif Italia, taxawaay moom Italia mu zabzaban. Kon Italie mu ngi woon si biir, nekkul woon si biir. Wa bil muqaabil, si gannaaw loolu nag, tàmm aqdu ittifaq, ci la mat nag ñu décrété beneen, décrété am ittifaq beneen boo xamante ne gars yi ñoo ci d'accord, mooy lan? Ci wàllu France ak Russie, benn accord boo xamante ne accord militaire la, muy nekk 1892. Wa tatawwara, muy màgg nag, ci la màgg bi takwini wifaaq, ba ñu tuddee que li nga xamante moom mooy la triple entente. Loolu nag gannaaw ba nga xamante mooy bindi maami Angleterre, ba Angleterre duggee ci biir ci li nga xamante moom mooy 1907, ñu tuddee leen duwal wifaaq. Kon mbokk yi, fii rek la ñuy yem, parce que li nga xamante ne dafa nekk ci YouTube lay dugg, du mën a nekk ay vidéo yu gudd. Kon aussi dañuy ñëw rek pour participer, incha Allahu rabbi. Yeneen leçon yi daañu ñëw, philo, li nga xamante moom mooy géographie daañu ci ñëw, ak ay tawhid ak ay lugha, incha Allah. Gaa yëpp ñu ngi fii rek, incha Allahu rabbi, pour jàppale ñi nga xamante moom ñoo nekk ci classe terminale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.